Li nga am mu ni ko déedéet, mu ni ko baaji ba xam julli nga, mu ni ko déedéet. Mbay Guy gi te ñu lay bégal. Mbay Guy gi ci sama waaji tey ma lay bégal. Xoolal sigil li ma jàkk, ma wax la ñaari baat soog a dem tëri dindi la nga def ak la ca gën. Yàlla noppi na. Mbay Guy gi neexul yeenam.
Bañu ko.
Mbay Guy gi neex na leenam.
Waaw wallaay, ni kenn bañu ko.
Sàkkal sarax wëndeel ci sa bopp, sa yaaya liggéey lii.
Affaire bi ndey ji la.
Xoolal foog ma lay béggal. Mbay Guy gi foog ma lay béggal. Mbay Guy gi foog ma lay béggal. Waaye yéen xoolal, fekkeel déwén ci at mi, fekkeel déwén ci at mi.
Fekkeel déwén ci at mi.
Waay fekkeel déwén ci at mi.
Fekkeel déwén ci at mi.
Xoolal taajaboon.
Walay.
Taajaboon.
Walay.
Sama taat bi.
Walay.
Abdou Jambaar.
Walay.
Ñaari malayka la ci kaw la jóge.
Walay.
Daanu ci kaw ruus, mu ni ko yaay ji ba xam julli nga.
Mu ne déet.
Sama waa ji foog ma koy bégal. Nee leen foog ma koy bégal. Xoolal bu subaa ca ngoon baax na da. Xoolal seen caali Demba, kenn melul ni yow. Seen caali Demba seen tey ma koy béggal. Xoolal sa yaay dalaa gërëm, doom ju ndeyam gërëm ca biir kër ga, waaye doom ju sagal ndayam foog ma lay béggal. Ah waaye doom bu juddoo sant seen ñaanal mu dund, day am jom, day fa gàcce baayam la nuru. Xoolal li ma lim sa at, lim ci li nga doon foo wàll da ngay daan itee ma may surtout mam daari kenn melul ni yow. Gëy seen ni leen seen caali Demba seen la, wax leen seen caali Demba seen la, seen caali Demba seen la. Xoolal promoteur baa ngi foog ma lay béggal. Mbokkum nday, mbokkum nday foog ma lay béggal. Mbokkum nday Mbay Guy gi wuy wa yàgg naa. Xoolal kuy sa baay e Mbay Guy gi, kuy sa baay Mbay Guy gi, kuy sa baay.
Ak Aziz Ala Ndiaye.
Xoolal Aziz Ala Ndiaye du mooy sa baay. Sama waa ji toog du mooy sa baay. Seen caali Demba seen mii du mooy sa baay. Da nga koy dagg, da nga koy dagg, da nga koy dagg. Tey nga def ko yëfi bandi, tey nga def ko yëfi bandi. Ay sa yéen.
Ca ambiance bala dëgg la.
Loolu mënul ñàkk.
Maa la wax loolu.
Jege gaar taxut a bëri gan ku wàcc xam nga fi nga jëm.
Dëgg la.
Saa Khombole machine ba day riir doole ja daa bari.
Dëgg la.
Waaye jëmm ji ñu seeti tey muy Mbay Guy gi, waaye dañoo ñëw fekk fi seen caali Demba seen. Waaw, ku baax, ku baax da ngay feeñ, waaye ku bon da ngay nëbb. Promoteur baa ngi ni toog si luy sa bëgg boppam, lu ni fang kenn du ko jeex. Ci laa tuddoo ci taxul ñu ni ci nga, waaye ci nga joo gis am na lu la ca ba tax ñu naan ci nga. Serigne Touba la doyloo. Balla Falla xujja Marème Fa xujja Aminata Lo Gaydel alimi ci ndaam dooni lu ko ay waxte woo ko ci Serigne Saliou Mbacke zéro. Waajaa ngi seen caali Demba ngi pël ki nga seet si tey ci.
Réew mi la dëkk, di def lu baax ci réew mi. Yaayam gërëm ko te doom ju ndeyam gërëm kenn du ko yërëm, mu làq ngërëm. Am jom, am ngor, bari fayda, kenn yabu ko. Seen caali demba doom bu juddoo sant seen ñaanal mu dund. Xam nga lu tax? Day am jom, day faj gàcce, baayam la nduru. Promoteur baa ngi, promoteur bu mag baa ngi, bàyyi leen koo xel, ci réew mi la dëkk, di def lu baax ci réew mi. Ah, bàyyi mbay guy gee ngi nii toog.
Mbasa mbasa.
Loolu mënul ñàkk pël.
Mbokki internet Baol TV, maa ngi leen di nuyu rek, di leen ziar, di leen baal àq te di leen baalu àq. Nee naa leen dañ ko tàmm di def, te Olof Njaay nee na looy def mu jig la, yaakaar naa waroo koo bàyyi, dangaa war a di sàppale di làbbali. Ah, dëgg neexul. Ma ci doon ànd ak nag ki nga xamante ni mooy Tons Bongo, mu nekk nit ku baax, ku ñàkk ki ñaan. Kon su jug jotee dama koy woowaat ñu àndaat ba keroog muy découragé rek, ma daal di ko bàyyi xool leneen, te xam naa ne Tons du bàyyi, du dellu ginnaaw. Dëgg neexu, ñu ñëw fii ci Géejawaay fekk si fi ndaanaan champion kër papam. Nee naa la fi ñu ko fekk dañ ko fay war a fekk, muy kër Jéy Seen. Te Olof Njaay day faral di wax naan ragal féete day xañe wërsëg. Mbay, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la baal àq te di la baalu àq ci tam xarit.
Waaw pël, maa ngi sant Yàlla, di wax ginnaaw ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñuy gërëm sunu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di la baal àq, di la baal àq yow it, di la wax waaw, bett nga ma foo xam ne nag kër sama papa nga ma bett.
Wër naa la fu ne.
Waaw, fi nga ma fekk tey moom dam ndey. Waaw, fekk nga ma fa ma war a fekk daal, kër sama papa. Koo xam ne ku ne xam na ma ak moom, muy jéey di sama lépp, ah. Lépp lu may dugg dama koy tàggu, mook sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye ak sama papa Bada Dione ak sama papa Daouda Sarr.
Dangaa sango rek waaye nelawoo de.
Ñooñ ñooy samay kilifa Ndakaaru.
Dëgg la.
Ñooñ ku ne sa ginnaaw doo tiit, doo ragal, te ñoom ñoo ne sama ginnaaw.
Ay ca doomi
Waaw, di baalu ñëpp àq nag ci tamxarat gi nu nekk, di leen baal àq, di wax ñëpp Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu nag sama waa dëkk Réfane, fa ma dëkk Réfane boox ak Medina.
Waaw.
Fi ma yeewoo.
Naa la foofu, waaw.
Waaw.
Ñàkk bi mu xaw a wàcc.
Noonu la demee.
Mbay, tey tam xarit nga ñëw sa kër papa. Tey lii mooy wane ne Mbay dafa fonk Jéy Seen, am fu mu ko teg. Ndax mënoon na la fekk dëkk ba, mënoon na la fekk it Medina ba nga xamante ne foofu nga jóge. Tam xarit bi loo ma ci mën a wax tey, ba ma doon wax sa pensée bi nga nekkee xale, yéen bêtise nga fàttaliku ci tam xarit comme ni ko xale defee taaja boon, yaa ma gën a xam.
Waaw, di tam xarat moom comme niñ ko ni ci ñëpp jaar rek, comme xale bi ñu doonee xale doon nañ ko def dëkk ba, ah. Dem sol ay yére, jël ay doomu taal def suñ kanam, dem taaja boon yi, dugg ci kër yi, léeg-léeg jox la ceeb, léeg-léeg jox la suukar wala mbiskit wala affaire yooyu wala xaalis. Bu ngeen ñëwee ngeen toog séddoo rek.
Daal zalone.
comme noonu rek Def ay affaire fecc, comédie, affaire yooyu noonu.
Ambiance.
Ambiance, waaw.
D'accord. Mbay, ñu ñëw ci làmb ji tuuti. Xam naa nag duñu xaw a sax yàgg, mais mënuñoo ñàkk xuus ci làmb ji. Mbay, nga bëre ba pare, sa combat yaakaar naa bokkoon na ci combat yi nga xamante ne yàqu woon nañ fi, ñu jàppaat ko, nga dundoon ci coono. Tey say naataango war a bëre, combat yooyu yàqu, naka nga ko jàngatee par rapport ak sa bos bi mu yàqoo? Ñoom bi leen loolu dalee rek, automatiquement lu may xalaat?
Waaw, li ma xalaat sama bopp laa xalaatoon rek, parce que man depuis daaw laa waroon bëri, ah, sama combat ñëw ba ren. Metti na torop nag, mais nag jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Dafa am lu dal suñ kaw te Sénégal gépp ànd ci nangu ko, muy feebar bu dal ci àdduna bi yépp sax, ah. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom fan yu néew rek mu jële ko fi ci barke Alxuraanu Karim. Mais metti na torop. Mbër moom ku ne xam na li ci ginnaawam, mbër ma ak promoteur bi ñoo ci yam. Parce que tey jii boo ma gisee man mii nga jox ma avance ma dem entraîner ji, Toog bañ ne suba laa war a bëre, combat bi yàqu, damay commencé waat zéro. La ma defaroon lépp day yàqu, damay commencé waat zéro.
À zéro.
Te xamoo kañ ngay bëre waat. Moo tax ñi nga xam ne waroon nanoo bëre seeni combat yàqu.
Nga yërëm.
Yërëm naa leen torop.
D'accord.
Jaar naa si quoi.
Mbaye dafa bokk association wala bokkul ci benn association?
Non, man bokkuma ci benn association. Tooguma naan kii lii wala kii lii. Xam nga lan laay def? Làmb. Buñ ma fayee ma bëre, bu làmb tijjee ñu fay ma ma bëre. Sama yoon ci ay association.
Ni làmb di doxee neex na la?
Na làmb amu aw ma leen lu ma ci regretté naan lii bon na wala bon. Yàllaa ngi def, maa ngi bëre, Yàllaa ngi may suturaal, maa ngi bëre di daan kese.
Maanaam kon làmb amul dara, yow sa gis-gis, luñ ci war a changer, lu ñu war a defar, amul dara?
Waruñ cee changer dara. Ñi war a bëre nañ bëre, ñi promoteur yi war a tëgg ñu tëgg leen, ku ne li nga war a def nga def ko, point, leneen amu ci.
Bi Mbaye bëree pare, promoteur yi ñu ngi lay contacter wala?
Waaw, man ñu ngi may woo di ma wax, mais mënagumaa jël combat nag.
Lu tax?
Tànk lamb tijjiwul ba tegu ci yoon wi nii. Waaw, parce que wax dëgg fa Yàlla, tollu ma fayuñu ma xaalis yoo tax may jël avance boo xam ne xaw ma kañ laa koy bëre. Waaw.
Sa digganteeg Cheikh Tidiane Niang, lu xew?
Kuy Cheikh Tidiane Niang?
Eh.
Ma lay Xaw ma Cheikh Tidiane Mooy kan?
Bàyyi sa xel mi ngay foyee. Cheikh Tidiane Niang mel ni mi daan Ndongolo barki démb.
Kan mooy man Ndongolo?
Ndongolo benn.
Ndongolo mi tegalee defet ki ko daan.
Waaw.
Mooy kan? Cheikh Tidiane Niang?
Waaw.
Du mooy bëre mbappat? Léegi lan mooy problème bi?
Tey buñ la ko joxoon.
Du bëreew ma ak moom, du ma moroomam.
Mais moom dégg nga ne jàpp nga ne moo la mën, nee na moo la mën, xam nga loolu.
Léegi wuy ma, moomam man moom ëpp doole, bëreew ma ak moom.
D'accord, léegi yow nee nga ay ñoom Franc ñooñu ngay waxal ba ci yàgg nga ne mbëru lutte simple doo bëri ak moom. Léegi lan moo tax doo bëri ak mbëru lutte simple? Dafa am différence ak lutte avec frappe?
Am na Différence, waaw.
Différence bi lan la?
Mooy chaque jour dañ leen di daan, te bëre arène chaque jour da ngay daan.
Mais Franc ba tey ba tey ci victoire la toog de.
Man ba may bëre ba léegi Waaw, waxuma Franc.
Macha Allah.
Franc champion la, def na li mu war a def moo Reug Reug ba génn. Mais ñeneen ñi ngi may wax duñ dara, ay matelas lañ ci mbappat mi rek. Fu ñu demee tey ñu daan leen, ñu faxasu ñëwaat suba ñu daan.
Léegi lan ngay ragal tey jël lit mbëru mbapat?
Non, ragal amu ci, man amu Non, damaa bëre Tey dama dul seen morom bay bëree ak ñoom.
Waa, loo ci moytu kon? Lu tax nga ne mbëru lit? Lan moo tax doo seen morom bay?
Dama leen a ëpp capacité, ëpp leen lépp lu ne ci làmb. Làmb bëri dóor di ko doxe, lépp maa leen ko ëpp.
Léegi ñan ñooy say adversaire potentiel?
Samay adversaire.
Instant. Ñan nga war a bëre?
Ñan laa war a bëreet? Ñi ci kaw.
Ñan la?
Ñoom Boy Niang ak Sa Thiès ak ñoom Moussa Ndoye ak Garga.
Yow Boy Niang instant bi daa ne ci contrat moom Tapha Tine.
Boy Niang moom ba muy bëreeg Tapha Tine ba bët set ci lay mën a am jàmm ci man sama gémmiñ gi, mais mënta am jàmm ba keroog Tapha di war ci kawam.
Ndax lan?
Ah.
Parce que daa jël seen seen
Daa jël sunu gar, sama grand, sama mag, waaw, koo xam ne sama waay la, sama
Mu mel ni da ngaa xaw a ruux Boy Niang, affaire bi laa jaaxal na ma.
Ruux luy ruux?
Parce que chaque jour yaa ngi def lu koy déstabiliser, xam nga Boy Niang loolu li ngay def ni déranger wu ko.
Non, li nga wax ak ruux du benn de. Ruux mooy koo tiit.
Maanaam tiitoo dara ci combat bi?
Tiit combat bii de woon na sëñ Bamba, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboo ak jàmm rek, jarul wax ju bëri.
Lan moo ciy xew?
Li ciy xew, dóor ba mu bëgg a dee daan.
Maanaam biñ annulé combat bi, kan la arrangé?
Ki arrangé kay ñëpp xam nañ ko, ki newut ci dara.
Ah.
Dalaay newut ci dara.
Dangaa bëgg a wax ne Boy Niang liggéeyu?
Moom liggéey.
Kon combat bi ci lan la ko teg?
Gàllaaj.
Ah, làmb ak gàllaaj ñoo ànd.
Waaw, mais ñun Yàlla suñu borom suturaal nañ ñu ba waaj nañ ci suñu bopp. Lañ ñu doon naxe jeex na.
Lan lañ leen doon naxee maanaam?
Gàllaaj.
Ah, delluwaat ngeen.
Delluwaat nañ lépp luñ bàyyi woon doon ko war a def, dañ koy def léegi, amatul lu muy bàyyi.
Ca maam ya. Temps yii dégg naa da ngeen a demoon Burkina.
Benn sax dem nañ fa, Inde, fépp.
Lépp pour daan Boy Niang.
Ci kàttanu Yàlla.
Doomu Dégol ji.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaw.
Boy Niang dafa bëri biriw de.
Waaw, léegi buru yi moom ñëpp Buru Buru yi moom ñëpp bawol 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 moom ku ne xam na leen ci am jom, nangoo liggéey, teel a xëy, guddee waaj.
Fi ngeen dugg, est-ce que xam ngeen ko Jolof? Yow bawol bawol yi.
Loolu la ñuy demaale ca làmb ja te moom la ñuy ñëwaale it.
D'accord.
Jom rek.
Say adversaire daa mel ni ñu ngi Géejawaay. Ngay dugg Géejawaay.
Man fii laa dëkk, sama papa dëkk fi, sama xarit.
Du la empêché nga bañ a am fii nga bañ a bëreex ñoom?
Jéy seen empêché bu ma Bu ma neexoon léegi génn doxi samay soxla, ku ma ci dajet boo ma tooñee ñu xeex ci mbedd mi. Ndakaaru kenn da ko moom.
Ah, Jéy nag daa am cër Géejawaay de.
Daa am cër géeja, mais Ndakaaru Géejawaay ak Pikine ak Parcelles ak Médina yem.
Am cër ci mbëru Géejawaay.
Man ku ma neex billaay, bu ma gisoon mbër sama koñ, sama yoon néew ci moom te bëréew ñu, mais bu nu amee combat aw ma droit dem koñam.
Léegi li ngay ñëw di fréquenté Jéy mu nekk sa papa. Tey boo amee avance bu jógee Géejawaay, da nga koy jël?
Man bërki dem la am avance bu jógee Géejawaay.
Boroom dëkkut fii ci ginnaaw. Ma yenn ko ba taxu dóor ko suuf.
Pikine.
Te fi laa fanaan. Ñëw naa fi bu yàggul rek fanaan fi.
Ragal fii te daal day xañ a wéetal. Dégg nga loolu.
yow Bawal bawal. Sama papa di bawal bawal.
Jéeg lay kii nag, jéeg lay yokku fit.
Ah, mais pas yokku fit. Xam nga tey jii, déglu ma, gën a jege gën a yey. Kii sama papa la, sama lépp la. Est-ce que dégg nga ma? Kon tey jii ko damay ñëw fi fanaan fi ay 3 jours, 4 jours. Est-ce que xam nga li ma la Waaw, nekk ci sama jàmm.
Nekk sa jàmm. Dund loo fekkee.
Waaw.
Mais nag gars yi nee nañ Mbaye dafa bëri wax. Ñiy wax da ngaa bëri wax, loo leen di wax?
Bëri wax gu ànd ak jëf, yàlla na ma ci Yàlla continuer. Bëri wax gi, yàlla na ma ci Yàlla continuer.
Ñii ne Mbaye comédien la tamit.
Comédien gi maa ngi ciy sant Yàlla.
Yaa ngi ciy def lu la neex.
Lu ma neex di ci am lu ne.
Ana waa yokkal ma jaay lay?
Ñëpp a ngi fi.
Maa ngi lay jaajëfal.
Waaw, man xëyuma di dem ci kenn naa la may ma, damay def nii. Mais nag nit ñaa ngi ñëw di ma dimbali ci ni ma mel.
Di yokk ci la nga yor.
Waaw, kon sant Yàlla.
Macha Allah.
Ñu koy jarul détail.
Waaw, maa ngi lay jaajëfal di la
Maa ngi kontaan ci yow, di la wax am nañ contentement bu baax. Yow borom baax nga, sunu jigéen nga, sunu xarit nga.
Dëgg neex.
Maa ngi nuyu sama papa Dieye Sène nag, ak sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye ak Bada John ak sama yaay yi ne ci biir kër gi ah.
Ndeysaan.
Yama yaay yu baax laa fekk ñu defal ma cere. Xam nga man dama doon dóor ay ñetti palaat. Tey li ma lekk mat na cinq palaatu cere. Te balaa maa tëdd dinaa lekkaat ñaari palaat.
Muy set.
Muy set.
Mbay wàññi lekk.
Damay tëdd ak sama ngor sax, mais mën naa cee dolli yeneen ñaar.
Ay jëlee, merci beaucoup.
Jaajëf.
Mbaye Gouy Gui la ah, l'enfant chéri de Bawol.
Ak Medina.
Ak Medina.
Waaw kay.
Kenn moom bu jógee ñëpp topp ko. Maa ngi lay jaajëfal di la kontaanee ah, borom yokkal ma jaay la baax gën riis. Yàlla na sa jàmm yàgg. Mbokki internet Baol TV, maa ngi leen di ziyaara, di leen jaajëfal, di leen baal àq, di leen baal àq. Maa ngi fii kër Dieye Sène. Nee naa leen man damaa fàtte, ndax nag Olof Njaay day faral di wax naan nit ki boo xamul noo koy def nga may ko, tax xëy na daa xamul lu mu def, moo tax ma bett ko mu accepté. Ma koy ziyaar, di ko baal àq te di ko baal àq. Dieye, maa ngi lay kontaane, di la nuyu, di la ziyaar, di la baal àq ci weeru sell bi muy sunu tamxarit ah asura. Di la baal àq, di la baal àq, di la bàyyi suñu mbokk internet yi à travers Baol TV.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Kon maa ngi lay nuyu bu baax, di kontaan ci yow, di la balu àq, di la bal àq yow itam, di balu équipe bi nga àndal ñëpp nag, sama mbokk yi toog, caméraman beeg sa xarit mbay bi ñu nga fekk fii ci salle bi, maa ngi leen di balu àq. Di balu àq waa Sénégal bu baax a baax nag, jiital ci balu àq bi, jiital ci nuyoo bi ku tedd ki sëñ Muntaxa Mbàkke Xaadim Rasul. Ñu ngi koy ñaanal yàlla na fi yàgg te wér. Ñaanal sëñ Ahma Mbàkke xalifa gaawaan, yàlla na fi yàgg te wér. Ñaanal waa Daaru Salaam yépp, sama mbokk yi, leen balu àq, di leen bal àq, di wax ne yàlla na jàmm yàgg Sénégal.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu nag waa Géejawaay bu baax bu baax a baax a baax, di nuyu bépp jigéen rek boo xam ne ni yaa ngi ci kaw suuf, maa ngi lay nuyu, leen wax ne jëf ji rafet na, jot naa ci teraanga yi parce que ca Bëccëg ba léegi xam nga yàq ci ndab lañ koy def, mais ñoom dañ cee boole loo xam ne nii kenn mënu laa wax nu mu toll.
Yekk yeeg yooyu. Daa jéggi dayoo.
Ndax bu dee yàq moom lekk rek la ñuy wax, waaye ku jot yére, jot montre, jot dal, jot mbaxana, si jaada ak kurus, jot leneen ak leneen ak leneen ak leneen ci bés bu tedd bi, ñu wax ne ñaan ñi ci ñaan ñëpp, yàlla na leen Yàlla sutural ñoom ak seen njaboot yi ak ñëpp nag.
Ndeysaan. Amiin.
Rawatina sama jigéen Ndey Rama, sama rakk Marème Sène, soxna Maam Jaara, soxna Kumba, soxna Say ak Seynabu, di nuyu soxna Faatu bu baax mu Abdulaat ak waa këram yëpp nag, di ko nuyuwaale foofu moom, di nuyu njaboot gi daal, bàyyiwuñ kenn, bu ñu limee kenn du des, ndax yaakaar naa ndey indi na reer, indi na teraanga, te mën naa la ne ci sama employé yi may liggéeyal jabaram la ak ñeneen. Vraiment tey moom yàgg na maa am ay ndam, mais ndam yooyu tey damaa gënal. May wax ne dara waratuñu, góorgóorlu rek ñu war nekk ci waar wi di liggéey.
Lii lañ kilifa yi doon wax naan nu dee leen nangoo liggéey te jëlal tey muñee, ndax nekk ndaw teewute jiite, nekk mag itam teewute jiite ñeneen. Tey de damay toog ba mu yàgg, bu dara xewee ca koor ga, dara dafa xew, damay dem ba sama yaram day daw. Mën naa ne njaboot gi liñ joxe woon ci weeru koor wi ba léegi jeexagul. Kon bu ñu dellu si waatee ci tabaski gi ñu joxe, ba léegi jeexagul, ñu ñëwaat ci tamxarit ñu joxe.
Ñu tollantiwaat.
Ñu tollantiwaat. Ku mel ni Liiru Jaan, au moins occasion pour sant ko fenn. Sama xarit, sama doomu ndey tey.
Nga war koo sant fii ci Baol TV.
Waaw, mën naa la ne ginaar yi sama kër yëpp togg, Liiru Jaan ma ko jënd jox ma ko.
Ndeysaan.
Ku ne xam na ne ci tabaski gi façon teranga yu ne jox na ma ko, jox na ma xar, jox na ma yére, jox na ma dàll, jox na ma mbaxana.
Moom Liiru Jaan?
Waaw, ba yére bii ma sol nii sax bokk na ci wëlis bi ma Liiru Jaan indil ak leneen lu ma laalagul. Waaw, ku ne xam na sama diggante ak moom, mais looloo ko war nag.
Ragal féete day
Dañuy wax ne àll la fa di ñuul a ñàkk, Liiru amul ku dul man.
Dëgg la.
Man mi utiwuma keneen, Liiru laa am. Kon bu amee ay rakk ku mel ni mbay guy gi mi toog, ku mel ni Maca ñu topp ci ginnaawam, ku mel ni dund di def lu mel noonu itam. Néew na yére yu may sol, sama jarbaat bi nekk Espagne Sadio joxuma ko, mbay guy gi mi ma koy jox. Mbaa Liiru Jaan. Kon maa ngi leen ci sant bu baax, parce que bu leen neexal ne am naa ko, mën naa ko, dama koy def, mais wax dëgg.
Loxoy Kajoor day weesu.
Xaw ma la loxoy Kajoor, mais daal ñoom dañ may dóor te du ma mën a fayu.
Ah
Xaw ma nag kañ laay fayu nag, waaye xam naa daal.
Yaa leen ko ji.
Maa ngi leen di sant. Tey laa amoon occasion pour wax lu mel nii. Sama biir xol bi laa ko tibbee.
Macha Allah.
Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ak seen njaboot ak li ñu bëgg, yal na leen ko Yàlla may, lu ñu song yàlla nañ ko daan. Waaw, sama xol laa ko tibbee te kontaan naa ci trop.
Dëgg la.
Interview nag ñu bari bëgg nañ ko. Pël, yow kenn xamul nu mu lay def, yow yaa ngi ci biir nit ñi, mais nit ku baax nga.
Macha Allah.
Nangul nañ la lépp diggante pël ak séeréer. Séeréer laa ngay pël.
Dëgg la.
Nangul nañ la lool ate na door.
Merci beaucoup. Yéen la rek, comme li nga wax léegi rek, nee naa la nit ki soo xamul nu mu la def, na mu la defa tax. Xëy na muy Liiru Jaan, muy mbay guy gi, muy ñi nga lim maccaak dund, ñoom ñëpp li nga leen def moo tax ñoom it faaw ñu fayu. Ndax nag jéem ñu mënoon nañoo ànd ak yow, nga leen di won ne nii laa mel, kon it dañuy dëpp. Ndax fii kenn gënu fi kenn. Mais boo wàccee sa bopp di ànd ak ñoom, di leen conseil, di def la nga mën ak loo mënut, di leen ko jox, wax dëgg neex Yàlla nag, li ñu war a def rek mooy delloo la cër bi. Yàlla na jàmm yàgg.
Amiin, amiin.
Yàlla musal leen ci cat ak làmmeñ ak seytaane.
Amiin.
Aar ñu ñun ñëpp, sàmm ñu. Àdduna amul solo, kenn xamul kuy njëriñ sama morom ëllëg.
Wallaay, wallaay.
Ñu ñëw ci tam xarit bi, Dieye Sène nekk xale ba doon mag tey, macha Allah. Yàlla nga toog ba am 100 at.
Amiin, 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 amiin.
Tey lan nga ñu mën wax ci tam xarit bi ak li passé say at, yéen bêtise nga mos a def?
Waa, sant Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Laaj nga lu garaaw pël, lu garaaw nga laaj, loo xam ne kenn ñemewu ma koo laaj. Bêtise su tam xarit wala bêtise su lan?
Te bêtise boo mos a def ci tam xarit, jour tam xarit rek.
Jour tam xarit ah, yomb na. Man ku ne xam na ne gone ak Bawol la, taajaboon da daan bari, da daan neex. Gars yi bu ñu daan taajaboon, bu dee xaalis man lañ koy dénk. Bu dee dugub la, ñu jox ko ku tudd Moussa. Bu fekkee ne gerte la ak yooyu, ñu jox ko tudd Modou, Modou Ngom, maa ngi koy nuyu de passage. Bu fekkee ne nag comme par exemple ay yeneen da cee rax ak yooyu.
Xaalis.
Bu dee xaalis moom man lañ koy dénk.
Waaw, yeneen yi ci rax mooy ay mbiskit.
Waaw, bu dee ay mbiskit yeeg yeneen yeeg wala nangam, am na sama benn doomu baay bu ñu ko doon dénk. Léegi nag bu ñu demee ba nga xam ne taajaboon nañ ba pare, dafa am benn dëkk bu sori moom la ñuy mujjee. Léegi damay déy sa waay ne ko ki yor mbiskit bi, dama koy wax ne ko na kaaw mbiskit bi yëpp yëpp, na ko kaaw. Su kaawee mbiskit, man damay jël xaalis bi. Xaalis moom du ma ko laal man, mais l'essentiel que moom mbiskit bi moom ak li nga xam ne moom la ñu war a nàkke suba, yooyu moom gars yi duñ ci gis dara. Bu ñu yeewoo dañ naan fuñ ko teg.
Lépp ngay dóor.
Lépp lay dóor.
Xanaa yow boobaa da nga doon yuuxu, wax ji moo lay xiifal wala nu mu demee noonu?
Non, léegi rek moo ma ci dugal. Maanaam daal gars yi dañuy dem ba pare.
Looloo la ci neexoon daal.
Ñu ci bari ndeysaan ay mag lañ léegi, dañu am ay doom, ay kilifa. Kenn ki may na doomam, du ñu ñimee wax parce que bu ñu waxee rek daam fu ma leen di xaar Dakar ga. Loolu moo tax duñ ñemee wax.
Dakar ga ca yoonu Mbadaan wala Dakar ga ca yoonu
Waaw, jegewu ko nag, ndax Mbadaan ak sama dëkk benn la.
Ah.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Dieye, ñu ñëw nag ci wàllum làmb. Dieye di liggéey.
Nekk ci làmb, mais mu mel ni fësaloo ci sa bopp de trop. Lan la? Dieye dafa bëgg di li nga xamante dafa discret, bëggoo nit ñi xam la. Bien vrai que yaa ngi investir ci làmb di jàppale xale yi, ndax nee nañ ku nekk rek li nga bëgg ci ngay yëngu. Ñoom làmb lañ bëgg. Képp ku bëgg làmb di ko dund nag, Yàlla na ci Yàlla teral.
Amiin.
Rawatina yéen ñi nga xamante ne yéen la Yàlla di may ngeen ko ciy def. Lan moo tax Dieye bëggut fësal boppam?
Waaw pël, loolu neex na, neex na, neex naa tontu. Je pense que àdduna, bu la Yàlla booleeg ay nit ñu baax, nga jiital leen, ñu nangoo jiitu, nangoo topp sa ginnaaw, li nga leen di def loo ñu gën la ko bëgg, nga doyloo leen, ñu doyloo la, loo leen wax ñu def ko, lépp lu ñu la defal njariñ nga ciy gis. Vraiment soxlaatul yow ngay feeñ fenn wala ngay wax yenn wala ngay def leen. Ñi ma dénk doyloo naa leen, doyloo nañ ma, te ay gor lañu. Ñoo ma gën a bëgg la ma leen dénk fuuf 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 fuuf, gën ma koo fonk, di ci def lu baree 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 bari loo xam ne ni macha Allah day rafet njort lool lool lool. Ku ne xam na la 4 bi passé, xam ne diggante Abdou Diouf Gris, ku ñëw ca làmb ja wala nga dégg làmb ji rek xam ne vraiment lii liggéey bi ñu ci liggéey rek liggéeyu yéene la.
Dëgg la.
Liggéeyu yéene. Kon loolu dama leen ci sant ñoom. Làmb nag yàgg nañ ci mbër jàpp, yàgg nañoo jàppale ay mbër ñuy bëre, mbër yu mag Sénégal yàgg nañoo jàppale ay mbër ñuy bëre. Ñu nekk ci làmb ci côté bu ne ànd ceeg ñoom te fësuñ ci benn côté, te daan dugg ci di defal mbër lu ne ci côté bu ne nag. Kon dañuy sant Yàlla rek. En tout cas daal gars yi dañuy wax naan fas mën na fës lool lool lool, waaye fas a nga ci biir fas yi te ràññeewuñu ko, waaye mooy raw. Dégg nga baax la.
Olof la, waaw.
Waaw, fas a ngi ci biir fas yi.
Dégg la laaj.
Gars yi xàmmeewuñ ko, waaye mooy raw course bi. Kon course bi nga xam ne ci lañ nekk soxlawul fës, waaye bu ñu demee ba daa ba ñu soufflé pour départ bi, dañ xam kii raw. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax. Nii ñu mel nii ak taalibe la, Yàlla nañ ci yàgg nekk, Yàlla nañ ko yàgg mel. Ci côté boobu daal man maa ngi lay dénk na di la xamal ne ñi ma àndal dama leen a wóolu te li may defal mën nañ ko te neex na leen. Waaw.
Xam nga loolu la gars yi wax naan ku ne xam na ko mën sa, waaye sa bosa la gënal.
Waaw.
Dëgg du neex. Wàllum promoteur bi, lan moo la ci dugal ginnaaw bi nga amee sa métier di ci nekk? Lan moo la dugal ci promoteur bi?
Promoteur li ma ci dugal, je pense que nekk ci làmb, yàgg seetaan làmb, di xool ñiy tëgg làmb, xool ñeneen, gis ay mbër doon jàppale ay mbër, gis ay xale yu bare bare bari ndeysaan duñu mën a am combat. Parce que boo xoolee tey fi mu toll, génération bi fi nekk yëpp, bu ñu waxul sëñ Modou Niang, ñi ëpp ñëpp maa leen décorosé, ñëw ci làmb, jàppale leen te Yàlla tax, tëggal leen ay combat ñu génn. Am ci xale yu bari dañoo nekk sama côté, nekk ci man, ma jël jiital ay nit ne leen jàppale leen xale yi, ñu jàppale leen pour ñu mën a génn.
Maanaam su ma la déggee Yërmande la ci dugal.
Loolu bokk na ci ci yéene. Waaw, xam nga lépp lu ñuy def rek yërmande ak passion moo ñu ci dugal, ndax dañoo bëgg làmb ñun. Làmb dafa bokk ci ñun. Ñu di ko seetaan fu ñu toll, di ko bégee. Kon rafet na ñu jéem a doon dara ci làmb. Waaw.
Mais fi làmb toll, coow bëri, di ci investir xaalis, est-ce que yomb na?
Waaw, xam nga nag man dama dul bokk ak yeneen gars yi gis-gis. Coow ci ban côté?
Coow làmb yi fi am, ay làmb amul ndey, ay kumba amul ndey laak amul ndey, làmb amul taxawu, làmb amul jàppale, respecté wuñ làmb. Jékki-jékki nga jox mbër avance, suba ñu ne làmb ji arrêté na, ngeen war a commencé waat à zéro.
Mais xam nga loolu dafa am lu ko waral. Bu fekkee ci làmb yu arrêté, dafa am lu ko waral. Feebar bi nga xam ne moom lay Yàlla wàccee ci àdduna bi, loolu moo waral làmb ju arrêté. Mais bu nekk woon feebar bi, cas master amul, làmb ji kenn du ko arrêté. Ci côté boobu moom dama ci wax loolu. Beneen côté bi des, kumba am làmb am na ndey, làmb am na bàjjen wala leneen, làmb am na lépp. Làmb ñi fi nekk ay noble lañu, ay garmi lañu, ay ndaanaan lañu, mënal nañ seen bopp lu bari, soxlawuñ yenn situation yi. C'est-à-dire lenn moo fi nekk, nit da ngay gëm sa bopp, defal li nga mën, waxal li nga mën, boo tëddee mën a nelaw. Mais am na yenn situation yoo xam nga bëgg koo doxale wala nga bëgg ci da ngay nekk ci télé yeeg rajo yi. Ku tedd kii sëñ Mansour kii mu tedd mi xalifa Tiwaawoon wax na ko léegi fii ci télé bi, Dégg ku ne dégg na li mu wax ci buñ la dékkee micro yi ak yeneen situation yi, c'est-à-dire wax ju bari ji moo ko jarul, leneen situation moo ko jarul. Nañ ko waxtaane ci suuf, rafetal ko ci suuf, lépp rafet te baax. Bu defee après làmb ñëwaat, Nettali bi rafet, lépp rafet.
Nettali ba rafet.
Mais nekk fi di xas làmb ak làmb, ku ko xas sa bopp nga xas. Man fi mu toll, lu ma wax ci làmb lu ñaaw, sama bopp laa ko wax de. Jàppaleen ma, man mii maay ku ñaaw ki, maay def lu ñaaw li, maay nekk ci lu ñaaw li, ndax dama koo bëgg sama biir xol. Sama liggéey yëpp làmb dafa ma cee neex ba ma koy def. Kon du ma wax da làmb dara lu ñaaw. Képp ku nekk ci làmb, du ma la mas a wax lu ñaaw, du ma la mas a teg dara. Dama lu ma leen di wax, dal leen te ànd ak yar. Nañu dal te yaru bu baax.
Léegi kon looy wax deuxième association bi?
Association lan?
Association mbër yi.
Ban deuxième association?
Les jeunes lutteurs, ñoom mobile Kona.
Kon dafa am deuxième association.
Yaa gën a xam coowu làmb wala ñu wax la ko.
Non,
Boo ko seetaan wax nañ la ko ci làmb ngay yëngu.
Non, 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 yëguma ko parce que yëguma ko. Gisuma ko sax.
Les lutteurs en activité, Gris Bordeaux, association bi mu jiite.
Loolu yàgg nañ ko taxaw. Mu ngi commencé woon ci Moustapha Gueye, ñëw ci Kayre, dem ci Khadim Gadiaga, mu ngi ci Gris Bordeaux.
Waaw, léegi am na bu ndaw bu ndaw judd na.
Mais ñu ñaanal leen ñoom ñëpp, benn lañu, ñañ bokk ndey ak baay. Sénégal jëm kanam, ñi war a bëre bëre, ñi warul bëre tooxaar.
D'accord, léegi CNG bi yow noo ko gisee, ça va?
CNG bi.
Par rapport ak Alioune Sarr.
Par rapport ak quoi? Non, CNG bi, xam nga bilan man kenn mënagu koo def, ndax CNG bi benn année la fi nekkagul, mooy année bi ñu nekk nii. Dafa commencé tëgg, jeexagul, léegi lamb arrêté waat, ñu war ko eggalaat encore. Bu ñu paree ci la ñuy door a mën a def bilan, xam fan lañ toll. Te lu ñuy door a door la ak ñoom Alioune Sarr ñi fi def 20 ans ak ñi nga xam ne defaguñ fi 6 mois, kenn mënu leen comparer leen yemale. Nañu waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Kon xam nga lan moo fi nekk? Nañu jàppale CNG bi fi nekk, waxtaan ak ñoom, accompagner làmb.
Teg leen ci code.
Ak non, ñun ñëpp ay tegu ci code. Nañu accompagner te tegu ci code.
Ñu encouragé leen ko.
Ñu encouragé leen bu baax, jàppale leen. Ki fi nekk muy Bira Sène, bëgg na ko parce que nitu jàmm la.
Dëgg la.
Ndax man damay gis lépp lu muy def day woote waxtaan.
Sama nijaay. Dëgg la.
Lépp lu muy nekk, muy Maysa, muy moom, muy njàmme mi fi nekk, dañuy woote waxtaan. Dañuy woote waxtaan fu ne. Te Bira foo ko wooyee da nga koy jot, da ngay mën a waxtaan ak moom. Muy ñoom ñëpp dañ lay ubbil seeni bunt.
Loolu de dëgg la.
Kon nañu rafetal ñi fi nekk ci làmb, nañu rafetal. Keneen ku am loo sentir nag pour wax ko, kenn moomul kenn, mën nga wax. Waaye ku mën a dégg lu baax itam déggal leneen, ku mën a dégg leneen yow la.
Dëgg la. Jëy seen amaan na journée wala benn journée boobu rek la amoon?
Man bi ñu arrêté làmb, ci sama kaw la jëkka daal. Dimanche boobu, ci jour boobu laa war a tëgg làmb. Mais yaakaar naa diggante Jackson ak Naaru Sokaas ñoo ko taxawalan. Mais bi nga xamee ne Yàlla dogal na loolu daa gën. Amul dara lu ma ci wax ah.
Bi mu yàqoo automatiquement noonu.
Waaw.
Waxoo dara?
Lu may wax?
Mero.
Lu may mer man mi?
Ban moment nga yëg na yàqu na dootul amati?
Su ma meree Su ma meree damaa yàpp samay mbokk.
Ban moment nga xam ne làmb ji yàqu na?
Kan, man?
Waaw.
Heure bi ñu ko yëg rek. Man yëg naa ko biñ ne suba la làmb ji laa ko yëg rek.
Mais bi nga ko yëgee, woo nga say mbër?
Man
Woo ngeen mbër yi, xamal leen ne làmb ji amatul?
Man dafa am nu may doxe. Wax nga ko fii léegi nii. Man dafa am ñu may seqal, dama am, mën naa leen manager rek leneen lépp. Dama am inculité bu nekk sama diggante ak mbër yi. Man du ma wax ak mbër yi, dumul dara lu may def ak ñoom. Samay nawle lañu, samay xarit lañu, mais bu dee cadre làmb, non, non, du ma ci wax ak ñoom.
Mais ba mu yàqoo, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko sekk ak ñoom, woo nañ leen?
Ah, ñooñu kay ñoom après ñoom loolu seen kii la, seen liggéey la. Ñoom da nga xam ne ñuy def ak ñoom. Man automatiquement nga xam ne moom sama tur moo dem CNG, moo dem ci situation yi, wax na li may wax, ki nga xam ne moom laa ko war a wax. Waxtaan nañ ci. Lam war, parce que man fi ma jiite yëpp dafa liggéeyloo ay nit. Ku ci ne sa place, du ma la ko doxalal, du ma la wax la nga war a wax yow la, la nga war a def yow la. Waaw, loolu moom dama koy doxee. Administration bu ci ne moom, ku ci ne sa cër dama la koy bàyyee rek.
Mais nag jee affaire bi tuuti na la nag, nga programme investir ba jour ji affaire yi yàq ko tamit, dina xaw a kii tuuti nag.
Amul, billahi wallahi watallaahi, ku xam jiyee xam ne waa Daaru Salaam la. Amul lu toll ni fépp suuf lu mu impact ci man.
Mais mbër yi
Xalaatuma ko, parce que nee naa la su ma ko defee damaa yàpp samay mbokk, te yàbbuma samay mbokk.
D'accord.
Déedéet, non, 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 pour lan loolu noonu? Non, non, non.
Lu war a am la daal nga ko jàppee.
Lu war a am la, jeex na, anything.
Sa digganteeg Mbaye Guy gi.
Waaw.
Mu nekk mbër boo xamante ne macha Allah, mais bokkoo leen gox, mu nga ba Medina, xëñ na bu ñuy wax Bawol moo leen boole. Mais tey Mais tey fii nga dëkk, après nga démentir loolu, fii nga dëkk.
Bawol boolewuñu. Bawol boolewuñu. Kii sama jarbaat la.
Dëkkoo Bawol?
Ah waaw, dama la koy wax ba pare. Kële di Bawol Bawol rek, may Bawol Bawol, kon Bawol la ñu boole ma ak moom, waaye du loolu, kii sama jarbaat la.
D'accord.
Ci man la bokk, ma bokk ci moom.
Te dawoo ci dara?
Déedéet, xalaatuma ko, lu ma ciy daw.
Nga dëkk Géejawaay.
Kii maa ngi moom dañuy bokk benn lal tëdd fanaan.
D'accord.
Mais koy tëddal noonu benn lal di fanaan, looy daw ci moom? Bu ma ko doon daw kay duñu fanaan maa ngi moom.
Nga dëkk Géejawaay.
Waaw.
Mu war fi am ay adversaire.
Waaye loolu du dara.
Léegi léegi nee nga dawoo ci dara. Ragal féete day xañe wërsëg.
Suñu biir kër gi ñu nekk nii, ay adversaire am, am na mbër mu mu bëreel moom mbay guy gi mii, mbër mu mu bëreel ci biir kër gi fii la dëkk.
Mbër bu mu bëreel.
Barke Serigne Touba.
Ki mujjee bëreel la.
John Kara ci biir kër gi la dëkk. John Kara maa ngi moo bokk kër. Boo wàccee ci suuf nga fekk ko ci suuf muy fréquenté ak sama xale yi. Dafay ne ba fi lay nelaw yenn saa yi, bu yeewoo suba la fi jógewaat.
Mais des fois nga gis comme tey, xam nga yow promoteur nga, mbay day bëre.
Waaw.
Tey mun nga tëgg mbay mu bëreek mbër mu daan, exemple laa lay jox.
Waxal.
Doo am jàmm, moo promoteur bi ñoo ànd, ñoo ma def lii, ñoo ma def lii.
Mbay mbay bu amee mbay bu amee combat ak ku mën doon, mbërum Pikine ak mbërum Parcelles ak mbërum keneen ak wala leneen, na dem liggéey lu ko tax a daan.
Léegi lan lan ban message ngay lancé ci loolu tamit?
Man damaa gëm sama bopp, moom na gëm boppam. Man su ma xëyee sama place bee, su ma ko tijjee, fa may amee ji xaalis ak na may def ak ni may def ba conteneur yeeg yeneen situation yi génn, maa koy dem doxali. Waaye bu desee na liggéeyam nag, métier am, bu demee ba mënatu ko, kon na xoolaat boppam.
Ku la ci ŋàññit?
Non, man soxla ma ko ma ci man ñëpp laa amal jàmm. Bu ma génnee fii, yaa ngi ma fekk léegi may door a ñëw, mais bi man ak ay mbër a doon fubal, man ay mbër ñoo doon fubal ci ngoon gi tey. Yaa ngi ma fekk bi ma ñëwee ma sol mayo non, maa ngi mbër yooyu ma fubal, mais ay athlètes seen mbay gi mbay guy gi lañu benn lañ ñun ñëpp. Sport ci terrain bi la rek, bu jeexee jeex na, amatul leneen. Adversaire loolu lañ koy doyee.
D'accord, léegi nga ne mbay sa jarbaat la.
ci beneen côté Waaw, sama jarbaat la. Ma am yenn ay jarbaatu mbër itam ñoo xam ne ñeneen ñoo xam ne ni benn lañu. Macca ku ne xam ne sama doom la, bu waroon a bëreeg mbay guy gi day bëreeg mbay guy gi.
Ey waay ndaw Samba, nooy taxawee bu boobaa?
Barke sëñ Bamba, Nu may taxawee comme lan? Ah, ñoom ñaar da leen dina leen ko jaral ñu bàyyi ma.
Yow bu boobaa nooy taxawee?
Bu boobaa nu may taxawee?
Da ngay dem stade.
Yëkkati ay millions jox mbay guy, yëkkati ay millions jox Macca. Ku ne dem waajal.
Déedéet, da ngay dem stade Wala da ngay voyager.
Ndax man?
Ah, loolu doo ko teewee.
Déggoo ma la, xam nga nu ma koy taxawee?
Ah.
Yëkkati million mu waajal boppam.
Waaw, loolu xam naa ko, dama ne Stade ba noo koy waajale?
Macca yëkkati million waajal boppam.
Doo ñëw, da ngay dagg billet.
Lu tax du ma ñëw? Damay amateuru lamb, bëgg lamb lool, mën a seetaan lamb.
Non. Doo ñëw. Non. Non, doo ñëw nag. Jéey, jéey, maay wax ak yow nag.
Ah, Yàlla baax na.
Non jéey, doo ñëw.
Waaw, loolu exemple la buñ la jox rek.
Maa ko xam ak jàmm.
Waaw, kon mu ngi noonu nag.
Bokkuñ yoon sax ñoom ñaar.
Waaw, mais lamb day dabante.
Dëgg la.
Waaw, lamb day dabante ndax Waaw.
Mais balaa boobu moom, gëm naa ne mbay guy gi day dem, day voyage.
Bu mbay de nekkee roi des arènes war a dëppaat nag, Mathia di ñëw ci yoon. Lan la ñuy waxati?
Xanaa mu may ko sens ndax Mun na ko may sens ndax yow.
Ah waaw, mu ngi noonu. Kii mu ngi nii, lu ma ko sant loolu lay def. Kee mu ngi nee, lu ma ko sant loolu lay def.
Ak dund.
Ak keneen.
Dund daa bàyyi bëre dund.
Dund bàyyiwul bëre, dafa nekkan ci préparation yi. Léegi rek maa ngi ci waxtaan ak sama jarbaat bi. Ci man la des, moom amul lu muy dogal ci boppam, man maa am lu may dogal.
Ah mais dogalal nag mu bëre, il est temps de.
Man maay dogal, moom du dogal.
Li gars yi naan
Man xale bu ma ci déggal maay dogal, yow doo dogal. Waaw, ku ci jéem a dem dogal sa bopp nag, ma bàyyi la nga dem. Boo demee di nga gis. Waaye ku ci taxaw toog ma dogal nga gis.
Ku la jox Réglé.
Waaw. Loolu laa bëgg.
Ku la jox boppam daal.
Ñoom ñëpp jàmm laa leen bëggal, lu baax laa bëgg ci ñoom. Dañ maa tette ba ma agsi fi ma agsi, kon rafet na man mi xam-xam bi mag ñi jël dugal ko ci man, li nga xam ne moom la nit ñi jël def ko ci man, ma jël leen ñoom ci seen bopp, defaral leen lu baax, jàngal leen liggéey, jàngal leen métier meneen mi ñu bëgg, ba ñu am ay métiers yu bari mën cee jariñu. Waaw.
Mbay a ngi nii toog.
Waaw.
Mbay kaay jegeel nii tuuti rek. Ci li jéey wax loolu laa bëgg nga fiir nga dëggal ko. Nee na jarbaatam nga ma jéey, joxal ma ko micro bi. Du yàgg de.
Loolu da nga koo weddi.
Weddi.
Sama jarbaat sama nijaay la.
Sa nijaay la ba pare sa papa la.
Waaw, loolu dafa leer. Waaw.
Nee na Bawol boolewu leen.
Non, non, lu yàgg la.
Xam nga nit ñi des fois dañuy foog ne da ngay dóor.
Waaye lan?
Dóora la booleeg jéey.
Xam nga luy problème bi? Nit ñooñ nañu fexe wuti ñun dóor ñoom. Xam nga li ma la ndéeg ñun am nañ ñun dóor rek ñu ngi sant. Est-ce que xam nga li ma la wax?
Te ku ne xam na ne mbay day yokkal ma jaay.
Merci. Man damaa may nit ñu baax. Xam nga tey ji kanay toog fee naa mbay mi lii wala lee.
Ku amut ku la may 100 000. Mais ñun Yàlla dénk nañ ñu ni may million, kon dañuy sant Yàlla. Ñoo ñuy wax noonu seen wax ji moo toqi ndox yi di wat laa yemale. Waaw kay.
Kon baax na doo Jarbaatu jéy seen.
Point. Waaw, leer na nañ.
Merci.
Mbër yi daal nañ waaj. Ay ponkal topp sama ginnaaw de. Ku ma ciy jëlit jële say matukaay rek. Loolu daal laa am lu ma leen di wax. Point.
Léegi naa da nga am ñu lay demal ci àll bi léegi dematoo.
Laa ilaha illallah. Jéey day wax nii rek, mais day jóg, Aziz jóg, Daouda Sarr jóg, ñoom ñëpp ay jóg. Te ñin yor xajuñ ci mbër yi nii nii, ñii seeni affaire xajut ci ñoom.
Ah.
Waaw.
Kon baax na. Ay ca ji, maa ngi lay jaajëfal, di la kontaane, di la ñaanal jàmm, di la bàyyi nga tàggatoo, tàggatoo bu dul jeex à travers Bawol TV, di la ñaanal jàmm, ñu fekkee ko ay ati ati at, Yàlla may la wér.
Jërëjëf Pël, encore maa ngi lay nuyuwaat rek, di la jaajëfal, di jaajëfal waa Sénégal bu baax rek, ndax man lu ma am réew mi ma ko gënal, lu ma am askan wi ma ñor, bëgg naa ko lool te ñor na ma. Maa ngi nuyuwaat waa Géejawaay bu baax, nga xam ne fi laay yeewoo, Bawol Bawol laa nag, waaye fii laay yeewoo, fi la Yàlla dogal lu bari fi la nekk. Maa ngi sant waa Géejawaay, bàyyiwuma kenn, di ñaanal sama papa bay di sëy, nga xam ne sama lépp la, fa mu tëdd ci Pikine fële, maire Njaarim Limaamu Laay, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Amin, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Nit ku baax la woon, nit ku social la woon, nit ku doon jàpp lépp la. Kon Pël, maa ngi lay gërëmaat, di gërëm waa Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. At mi Yàlla nañ ci teewe ay at yu baree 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 bari, yàgg koo defee nii, yàgg kontaane nii. Di ñaanal way dawlu yi, Yàlla yërëm leen te yéexiñu. Di ñaanal ñun ñi fi des nag, Yàlla jeexal mbas mi mu jeex tàkk tàkk tàkk. Ndax nag mbas mi war na jeex ba lépp bunt yi tijjeeku àdduna bi.
Activité
bunt yëpp tijjeeku ci àdduna bi. Parce que nag Pël, ñun ñi liggéey extérieur xam nañ li xew.
Dëgg la.
Ñun suñu activité yemul fii rek. Ñun suñu activité sax, ñun suñ la mënul wax sax, wax na ne suñu activité extérieure la ëpp ni fii, te xam nañu li xew. Boo xoolee 2 at a ngi nii wala lu topp ñaari yoon laa génne Sénégal, mu metti lool ci man. Kon loolu moo gën a metti làmb, ndax sama benn génne rek xajul ci làmb. Waxuma laa nag ku toog at 2 at nga génn ci ñaari yoon Sénégal. Kon ñu ngi ñaan lii mën a jeex ci àdduna bi, ba ñu mën a delluwaat suñuy liggéey yu bari. Yàlla defal ñu jàmm. Di nuyuwaat sa mbokk yi, sama mbokk yi nii, di leen jaajëfal, ne leen nag xol bi sedd na lool. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla def jàmm. Jërëjëf Serigne Touba.
Merci beaucoup. Di leen jaajëfalaat, di leen kontaanee rek, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal jàmm moom it jëy seen mi nga xamante ne Yàlla moo ko baaxal, di xaritu ñëpp. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, kàttanal la, bàyyi la ak sa njaboot, nga dund 100 ans, 111 ans ak mboolem jullit. Yàlla wéral ñëpp, képp ku dëddu rek ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla oyofal suuf si seen kaw, xaree leen ca aljana firdawsi ya. Ñun ñi fi ne, Yàlla na Yàlla guddal suñu fan, may ñu wér ak wérle, kàttanal ñu. Di ñaanal nag suñu mbokki internet yëpp à travers Baol TV. Nee naa leen fecc liir bu neexee rek yaa jaate yi ca mbagg ya, kenn du yéen. Yàlla na seen jàmm yàgg. Di jaajëfal Kader, sama caméraman bi, di ñaanal tamit Ali jàmm, ndax temps yi ku ne xam ne moo fi nekkoon di kërti kërti, ñoom tons bongo. Nee naa la yow loo bongowul baaxul, ak Assane Ndiir, Séeri Ndey Jaañ, maa ngi lay béggee di la jaajëfal, loo dawalul baaxul. Merci beaucoup.
Bawal TV moo ngi yëngal dëkk bi, man dinaa ko wax.